الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Soxna Tuuti Mbay moom it mu barkeelu moom it bu ko defee yëkkati kàddoom ci turu soxna yëpp rek ci daara ji. Soxna Tuuti, bismillah.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Inna allaziina kafaruu sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim ghishaawatun wa lahum azaabun aziim. Wa mina naasi man yaquulu aamanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bimu'miniin. Yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allaahu maradan wa lahum azaabun aliimun bimaa kaanuu yukazzibuun. Wa izaa qiila lahum laa tufsiduu fil ardi qaaluu innamaa nahnu muslihuun. Alaa innahum humul mufsiduuna walaakin laa yash'uruun. Wa izaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana nnaasu qaaluu anu'minu kamaa aamana ssufahaa'u alaa innahum humu ssufahaa'u walaakin laa ya'lamuun. Wa izaa laqu allaziina aamanuu qaaluu aamanna wa izaa xalaw ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa ma'akum innamaa nahnu mustahzi'uun. Allaahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fii tughyaanihim ya'mahuun. Ulaa'ika allaziina ishtaraw dalaalata bil hudaa famaa rabihat tijaaratuhum wa maa kaanuu muhtadiin. Masaluhum kamasali llazii istawqada naaran falammaa adaa'at maa hawlahu zahaba Allaahu binuurihim wa tarakahum fii zulumatin laa yubsiruun. Summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Aw kasayyibin mina samaa'i fiihi zulumaatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluuna asaabi'ahum fii aazaanihim mina sawaa'iqi hazara al-mawti wallaahu muhiitun bil kaafiriin. Yakaadu barqu yaxtafu absaarahum kullamaa adaa lahum mashaw fiihi wa izaa azlama alayhim qaamu walaw shaa'a Allaahu lazahaba bisam'ihim wa absaarihim inna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir. Ayyuhan naasu u'budu rabbakum allazii xalaqakum wallaziina min qablikum la'allakum tattaquun. Allazii ja'ala lakum al-arda firaashan was-samaa'a binaa'an wa anzala mina samaa'i maa'an fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum maa'an fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum falaa taj'aluu lillaahi andaadan wa antum ta'lamuun. Wa in kuntum fii raybin mimmaa nazzalnaa alaa abdinaa fa'tuu bi suuratin min mislihi wad'uu shuhadaa'akum min duunillaahi in kuntum saadiqiin. Fa in lam taf'aluu wa lan taf'aluu fattaquu naara allatii waquuduhaa an-naasu wal hijaaratu u'iddat lil kaafiriin. Wa bashshiri allaziina aamanuu wa amilu saalihaati anna lahum jannaaatin tajrii min tahtihaa al-anhaaru kullamaa ruziquu minhaa min samaratin rizqan qaaluu haazaa allazii ruziqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabihan wa lahum fiihaa azwaajun mutahharatun wa hum fiihaa xaaliduun. Awaman ya'lamu annamaa unzila ilayka min rabbika haqqun kaman huwa a'maa innamaa yatazakkaru ulul albaab allaziina yuufuuna bi'ahdillaahi wa laa yanquduuna al-miisaaq wallaziina yuufuuna bi'ahdillaahi wa laa yanquduuna al-miisaaq wallaziina yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al hisaab wallaziina sabaru ibtighaa'a wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfaquu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'ata ulaa'ika lahum uqbad daar. Ulaa'ika jannaatu adnin yadkhuluunahaa wa man salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa dhurriyyatihim wal malaa'ikatu yadkhuluuna alayhim min kulli baab. Salaamun alaykum bimaa sabartum fa ni'ma uqbad daar. Wallaziina yanquduuna ahda Allaahi min ba'di miisaaqihi wa yaqta'uuna maa amara Allaahu bihi an yuusala wa yufsiduuna fil ardi ulaa'ika lahum la'natu wa lahum suu'ud daar. Allaahu yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdiru wa farihuu bil hayaati dunya wa mal hayaatu dunya fil aaxirati illaa mataa. Wa yaquulu allaziina kafaruu lawlaa unzila alayhi aayatun min rabbihi inna Allaaha yudillu man yashaa'u wa yahdi ilayhi man anaab. Allaziina aamanuu wa tatma'innu quluubuhum bi zikrillahi alaa bi zikrillahi tatma'innu quluub. Allaziina aamanuu wa amilu saalihaati tuubaa lahum wa husnu ma'aab. Kazaalika arsalnaaka fi ummatin.
Sant nañ bu baax daal, di santaat sëñ Bolle. Wax dëgg Yàlla, ku gis jotaay bi ni mu demee daal, lii la wolof naan weddi moom gis bokku ci. Kon xam naa ne njàngale moom sëñ daara yi ñi ngi teewlu, waa àdduna sépp ñi ngi déglu, ndax site bi moom biir réew mi ak bitim réew ñëpp koy teewlu, muy Saxum Touba. Ñi ngi santaat sëñ Bolle bu baax ci liggéey bu am solo bi, di ñaan Serigne Touba gën koo gërëm te gën ko koo barkeelal te ñu ànd koog moom. Di ñaan daara ji ñi ñu ci fekk rek Yàlla nañuy doo bokk ci xaafisul xuraan yi ëllëg, ñiy téye ndono li muy alxuraan di ko yëkkati ci kaw rek, ñu ànd koog ñoom ci daraje Sëñ Touba. Kon xam naa dañuy jàll ci dongo bi nga xam ne mooy bind kaamil bi, ñu jël ko. Waaye ñi ngi santaat équipe technique bi, sëñ Alassane, ñi ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax ci caméra bi, sëñ Cheikh feggoog man di siyaarewaat sëñ Bolle, di ko ñaanalaat suñu borom yàggal ko te wéral ko. Pàcc bi ñuy tëjee sëñ Bolle mooy as xasida. Xasida moom xam naa gars yi teewlu yàkkamti woon nañ ñu dugg ci, ndax ku la xam xasida la la xamee. Léegi nag maanaam da ngay jàng ñu soog a dugg ci laaj yi, wala dañuy mujjee nga yëkkatil ñu ab daaj ñu soog a kii. Loo ci taamu, yëkkati ngay njëkk a def, ñu soog a dugg ci xasida yi?
Waaw, bu la neexee rek ñu barkeelu ay ab yaat yu kii rek. Xam naa ne du mën a bari.
Waaw, moom kay.
Waaye ñu bari.
Jox sëñ Cheikh mu teel la micro bi sax ndax nga gën a jekku.
Da ngay xaw a kii yàlla yëkkati waale kii.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الحق جاء الحق للحق في السعب بحق مبين لا يعانيه من شعب. من الحق جاء الحق للحق في السعب بحق مبين لا يعانيه من سعب. كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. رجونا من المولى به خير مطلب وفزنا به في كل دفع وفي جلب. لقد صار كنزا باقيا عيسة لنا يقينا به المولى أضى كل ذي دب. إذا ما تلونا الآية فزنا بما اقتضى على خيرنا من سر الجالب العب. قهرنا به الأعداء طرا وقادنا إلى الأكرم الوهاب في البعد والقرب. تفارقنا الأهداء والسك والبلاء به وأنلنا القيب بعد انتفى الجدب. ظفرنا به ممن عدانا تلقيا بجاه الذي أمداه قد قضى الدعب. عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه عن آله أفضل الحزب. عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لين المولى في أصب الذعب. عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لين المولى في أسب الزعب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waaw, xanaa kon dañuy sob rek laaj bi sëñ Bolle moom de xam naa ne sant nañ bu baax daal. Ku dégg kàddu yi xam naa gars yi moom namoon nañ lii moom, ndax xam naa jotaay bi mënuñu ko woon def ba jug te xasida jubu fi moom. Waaw, moom xasida gi nga jàng léegi minal xaqi la daa mel ne. Waaw, loolu loo ci mën a indi moom ci ak leeral tuuti lu ci tolloog sa kattan.
Minal xaq day moom xanaa lépp sëñ bi ci téere bi rek lay wax. Alxuraan kon dafa jóge ci aji dëgg jëm ci aji dëgg jëm ci aji ay saxaaba yi ak mboolem ñi nga xam ne nii rek islam wàcc na ci ñoom dëgg goo xam ne dafa bir. Wax na ni téere la boo xam ne muy alquran ci la ñuy yaakaar yërmande suñu Borom, ci la ñuy mucc it ëllëg ci àdduna ji nekk ak àllaaxira ci ay jàqare. Bi alquran mooy téere boo xam ne boo ci jàppee da nga mucc àdduna ak àllaaxira. Waaw, mooy de ci ngay amee Jàpp dafu ak jàll ci nga mën a jañe, ci nga mën a xëcc ay njariñ, ci nga ko mën a lor yi, ci nga ko mën a jañe, njariñ yi ci nga ko mën a xëcc, muy alxuraan. Waaw, kon nag téere bi sëñ bi moom xam nañ fa mu ko tegal. Daanaka mënoo jàng genn xasida ci waxu. Kon nag nañ ci jàppaat bu baax a baax a baax a baax, ndax nee na mooy téere bi nga xam mooy sama buum gu dëgër gi nga xam ne ci laa jàpp, wal xurwatul wusqa. Waaw, buum gi nga xam ne ci laa jàpp. Nee na jàpp gi ma jàpp ci alquran yi, nee na maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadi alqaidi albasiri almuin. Nee na ni gumba gi di jàppe ci yatu aji njàcc, aji xoole ji, muy njàccaar ji, ni mu ciy jàpp jàpp gu dëgër ba nga xam ne fu mu ko aw loolu fa lay aw. Nee na noonu laa jàpp ci alquran. Waaw, nee na wa faxri wa urwati wa jalis. Nee na mooy sama ndam, mooy sama jataay, mooy alquran, ci laay ndamoo. Waaw, kon nag képp koo xam da ngaa aju ci sëriñ bi, war ngaa jàppaat alquran bu baax a baax a baax, nga xam ne alquran alali Seexul Xadiim. Waaw, suñ borom da ko sàmmloo. Kon nag nan bokk ci ñi nga xam ne ni dañ koy sàmmal sëriñ bi. Ñaan subhaanahu wa taala bu defal ñu tawfeex ak taysiir.
Amiin.
Ñaan Seex Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool, ànd ak wér, ak mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yi ak mboolem taalibe yi. Borom àggale naal yëpp rek te na ànd ko moom ci barke Seexul Xadiim. Ñu ngi leen di siyaare, di jéggulu bu baax ci kaddu yi, dañoo mën a wut a wax. Lii moom sunu wëllëre muy sëñ Moustapha moom rek moo ñu ko kii, te it xamuñ luñ koy kii, waaye mënewun wax. Ñu daal jàng lañ mën ak jàng la. Ñoo ngi jégg lu baax baax, lépp lu ci dëng rek nga xam ne ci matatik doomu aadama, lépp lu ci jub ñu sante ko sunu borom subhaanahu wa taala.
Balaa ngay def sa kàddu yu mujj kay, sëñ Boole, moom da ngay laal tuuti sa diggante ak xasida. Xasida moom da ngaa wax sa diggante ak alxuraan, waaye xasida moom ñi lay dégg war nañoo xam ban waxtu la sëñ Boole tàmbalee jàng.
Waaw, xasida yi day moom.
Sa diggante ak xasida moom faa nga wax ci moom.
Maa ngi sant bu baax Seexul Xadiim ci xasida yi, ndax moom daal yóbbu nañu foo xam ne dara yóbbuwuñu. Muy xasida yi yóbbu nañu foo xam ne nii dara yóbbuñu fa mook alxuraan, ndax bari na ay teraanga yu jógee foo xam ne ni du ma ko foog, xam ne daf may bett, te du ma xam fu muy jógee, du ma xam ci ku muy jóge, te ñoo ñi koy def jëmmi xasida yi rek ñoo ko def. Waaw, xamoon nañu sax ñu ngi jàngale alxuraan, waaye dégg gi ñu dégg ci xasida yi rek, liggéey bi daal sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax, sant Seexul Xadiim bu baax, koy sant bu baax, cant goo xam ne nii amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem.
Li nga mel sa diggante xasida, sëñ Muntaxa woote bis bu toll noonu ci jàng xasida Tuubaa mboole seen, rawatina jumaa ji, bis boobu lan nga yëg?
Bis boobu kay moom gën a tee yëgati Sëñ Tuubaa rek, gën a tee yëg Sëñ Tuubaa rek. Maanaam bis la boo xam daf ñoo gën a xambaat ci leen, gën a te si leen sëñ bi gën a xamal ne xasida yi lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir, mën naa saafara lépp. Alxuraan la sëñ bi jël def ko muy xasida, xasida alxuraan la, xasida yi alxuraan, mënoo jàng xasida du jàngoo alxuraan.
Kon daal mën nañu wax ne bët la ak la cay ñëw.
Dafa mel ne rek diw la goo xam ne dañ koo jëlee ci gerte. Alxuraan, xasida yi noonu la mel.
Alhamdulilah.
Waaw, te borom ñaan na ci loo xam ne ñaan yoo xam ne suñu borom nangu na ko, li ci nekk kenn xamuñu ko ci ay yiw, kenn xamu nu mu toll, ba kawe na bépp zikkar, xasida yi kawe na. Lépp lu waay di wut ci turu suñu borom, xasida yi kawe na. Kitaabati naabat an silaah wal jawalaani li sawi salah, kitaabati faaqat suyuuxu tarbiya fi kulli cheyin wa suyuuxu tarbiya. Waaw, waxati ne Tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan ila xalwatin wallahu abqa kama. Sama xasida yi dana àggale nit ki ci Yàlla ci lu dul muy jël ay wird wala ay tur wala ay zikar. Xasida yi kawe na lool. Waxuñ ne ku ci nekk nag na nga bàyyi wird ya nga doon def wala zikar ya nga doon def, waaye xasida yi moom man de doy na ma sëkk ci lépp.
Ak ñun ñii kay.
Ci lépp moom daal moom laa doyloo.
Ak ñun ñii kay.
Waaw, xasida yi daal doyloo naa ko. Bu ma jàngee alxuraan daal xasida laa ci teg.
Damay wax ne sëriñ bi dafa wax ne sëñ Bolle bu yëkkatee xasidam, malaaka yi seen xol yi day jeqeeku, ñuy daanu jël Iblis di daw. Ma ne bisu xasida bi keroog xanaa Iblis ay xel la yendoo de.
Wallaahi
malaaka yi ay jël lañ yendoo keroog.
Nit Yàlla yëpp dañu wàcc, malaayka yi yëpp dañu wàcc. Am na jëmm ju ma wax day ne ma kenn ci ñi toppan Seexul Xadim ci mag ñi daana wax ne xasida yi waxtu wuñ koy jàng li ci gën sax nee na jàng ko ci waxtu bu ker gi sedd wala mu bañ a tàng. Nee na waxtu wuñ koy jàng di koy yëkkati, malaayika yi suñu borom dañuy wàcc ci kaw suuf, dañuy wàcc ba fees dell, naaj yeeg ker yeeg yëpp nga xam dañuy dem di dañuy wàcc ba buñ xajatu ci ker yi sax naaj yeeg yëpp lañ day fees dell. Waxtu woo koy jàng te ki koy jàng sellal ko te jàng ko ngir sëriñ bi, gaa yu baax yëpp ay wàcc. Te am na ku mos a jàngal ku baax, bi mu tàmbalee di yëkkati toog sëñ bi da ko daa déglu bu baax, waaye keroog bi mu tàmbalee jàng la ko sëñ bi noppaloo. Bi mu ko noppaloo ba mu dem ne xanaa xamul leen lu ma ci jublu ci nopp ne ko déedéet Mbàkke, mu ne jëmm ji ñi ko daa déglu tey dañ koo dummoo. Waaw, xam ne rek njàng mi moom sellal gi da ci am solo. Boo koy jàng teewlu jëmmi xasiida yi ak jëmmi sëriñ bi ak jëmmi suñu borom ak jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ni moom lay tudd ci xasiida yi, teewloo ko boo ko am boo ko defee rek mooy waral malaayika yi di wàcc, xaras di jaayu,
kursi di jaayu.
Waaw, kursi di jaayu, waaw.
Iblis samp xel.
Kitaabati tasa arsula, waaw, nee na sama xasida yi saa yu ma ko day jaayul xaras ak kursi yi. Waaye ci njàngin war ka koy jàng te sellal ko te mu jóge ci xolam mën na def lu nekk, waaye nag.
Sëñ Bolle, fan la nit mën a toll ba xasida di faj aajoom ngir jàngkat yu ndaw yi lay dégg nga xam ne ñooy gone yi jug léegi te dëgmal xasida yi, ban yóbbal nga leen di jox? Fan la nit mën a toll ba yëg ne xasida mooy faj aajoom?
Waaw, moom day pas-pas bi rek ak pas-pas bi rek, gëm ko te sellal ko. Boo ko sellalee rek dana faj sa aajo te doo ko yëg. Sa aajo mën na faju te doo ko yëg. Waaw, moom daal ku ci sax te sellal ko. Bari nag lu ñu defe ne mooy mbir ma te du mbir ma. Faju aajo du ci àdduna si rek. Waaw, kam ngay jàng xasida ni nii ba am ci oto bu rafet wala yooyu, loolu du mbir ma, waaye lay mbir ma ci biir lay doon.
Dëgg la.
Sëñ bi ci boppam day defar sa jëmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, ay jëmm ci boppam lay njëkk a defar.
Alhamdulilah. Sëñ Bolle, kàddu yi ñuy tëjee, xam naa jotaay bi yàgg na te dañ laa fekk ngay jàngale waxtu bi sax nag, wax dëgg Yàlla du waxtu seet ci sëñ daara, waaye nag ñu ngi koy tub bu baax a baax, daa mën doon a ñàkk. Kàddu yi ñuy tëjee moom mooy sa digganteeg jàngkat yi nga xam ne siiw nañ ci yoon yi, ku mel ne sëñ Ibra Gueye, ku mel ne sëñ Abdoulaye Touré, ku mel ne sëñ Akassa Samb. Du ma koy lim, du ma ko mën a matal. Nan ban xalaaxa moo dox sa digganteeg ñooñu?
Waaw, ñooñu de samay wëllëre lan, suñuy xarit lan ci liggéey bi. Te it ñooñu ko tudd ñëpp rek ay jàmbaar lañ ci, ak ñeneen ñoo xam ne tuddoo leen. Ndax daal képp kuy jàng xasiida rek balaa jàpp comme sama jëmm rek, ñun ñëpp, rawatina sëñ Abdoulaye Touré moom bu nga tudd ak sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Akassa, waaw, bari na ci ba ci sëriñ Xaadim Gueye ak mboolem jànkatu xasida yi nga xam ne ñu ngi ci yoonu ñëpp rek. Ndax fan ma teg am na fun ma teg ñu bare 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 seen bët, fun ma teg rek teg naa leen fu ko. Waaw, moom daal jànkatu xasida yëpp dañ leen di ñaanal suñu borom defal leen wér ak gudd fan, Xéewal yu gën a yaatu bu gën a mën a liggéeyal sëñ bi ci waar bi, waaw.
Ndax seen diggante yéen, teraanga yi leen sëriñ bi defal ci xasida yi, ndax yegg ngeen ci di tuddante ay doom wala di mayante ay kër wala ay billet Màkka, ndax yeggagu ngeen foofu wala am ngeen yéene ji?
Foofu àggagun fa, waaye nag am na yéene ji.
Alhamdulilah.
Am na yéene ji lool. Yal na ko Yàlla àggale ci barke Seexul
Amiin amiin. Yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa di sant bu baax rek, leen di jéggulu, nga xam ne waxtu wi day waxtu xat, moo tax ba nin ko bëggee woon defewuñ ko, waaye nag ñoo ngi ñaan liggéey bi sëñ Moustapha Diakhaté sumb ci liggéey Sëriñ Touba bu gën cee am ndam bu baax a baax.
Amiin amiin.
Ndax moom dara ñoru ko lu dul sëriñ bi.
Alhamdulilah.
Ak it gën a xamle sëñ bi rek, gën a wane sëñ bi. Kon nag ñaan suñu borom defal ko kattan ak wér ak moyens yoo xam ne dana mën a àggale liggéey bi bu kawee njort.
Amiin amiin.
Te ñu ànd ko moom ci barke Seexul Xadiim.
Amiin amiin. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi. Defe naa ne kon ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Tey ñi ngi woon fii ci Daaru Xuddos, ci kër sëñ Bolle Mbaye. Sëñ Bolle Mbaye mi ñëpp xam ci xasida, waaye tey nag ñu ñëw am leneen lu ñutu si, waaye lu ñutu bu dagan nag lay doon, ndax dañoo ñëw fekk la nga xam ne nii moo lëmu woon ci moom te ñu bari umpale ko, muy yor daara alxuraan di jàngale ak a yare ak a tarbiya, te royee ko ci ni sëñ bi daa defee. Loolu tey moom lañ jël si woon fii fi Daaru Xuddos ci émission bi nga xam ne mooy numéro 1 bi, moom moo ko njëkk a def. Sëñ Moustapha Diakhaté mi nga xam ne moom mooy responsable moralu lii ñuy def, muy kilifa ak liggéey bi di Saxum Touba, tudde ko jàng ak njàngaleem alxuraan. Jàng ak njàngaleem alxuraan, sëñ Bolle nag lañ ko njëkk a defal tey. Ñu ñaan Yàlla barkeel ko ni mu barkeelee xasida, barkeele ni alxuraan. Ñun ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi tam, suñu borom barkeel suñu jéego noonu te defal ñu wér ak tawfeex. Ñu ànd ko suñu kilifa sëñ Moustapha, di ko nuyuwaat bu baax, di ko siyaarewaat bu baax a baax, di ndokkeel ñi nga xam ne ñooy topp site bi di Saxum Touba, di ko bégee. Ñu ngi leen di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir ba lépp lu ñu fi jàllale mu doon njëriñul murit yëpp, laawaale jullit ñëpp ci àdduna fu ñu mën a nekk mboole seen. Ñi ngi sant bu baax équipe technique bi, sëñ Alassane, di siyaarewaat bu baax, di sant sëñ Cheikh mi ñu feggool, di ñaanalaat sëñ Moustapha suñu borom gën koo dolli kattan ak wér ak tawfeex. Liggéey bi muy liggéeyal sëñ Touba, ñu yàgg koo ànd ak moom te daje ceeg raafaxtu fi xidmati tawfeex xaalixina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.